Audition bi lan la?
Mbir tàng naa waay.
Ñaa ku mën, ñaa ku mën li ku mën.
Ku mën na nga def.
Are you ready for the total?
Yeah? Yeah, it's 6,160.
Ma xool, let me see. 6,000.
6,000.
6,000, presque 5 millions. 5 millions man la moo gën jëndal lii.
$10 yi.
Man la ko jëndal.
$10. Let me see.
Mais dama ñëw.
6,000. Ok. Xaadim a ngi.
Yàlla. Ay waay, lii kañ la?
Macha Allah.
Yes, we want separate that.
Lii du jeex.
Maa moom bii, maa moom bii, maa moom bii. Moo gis
Sankara yaa moom bii, man maa moom bi gold bi.
Moo gis moom ko laal ndànk Presque 5 millions lañ dépensé right now.
Waaw, moo gës.
Mais team bi yëpp ñor ay iPad yi la ñuy yor nag, team bi yëpp.
Waaw, team bi yëpp Apple la ñu yor.
Diaspora. Coach ngi nii.
Apple.
Coach le milliardaire, il est devenu milliardaire maintenant, lay doxee loxo. Te naka dënnu la de, heure bu la fekkoon Sokone. Tas sa xeex fii ak yow.
Pamba merci.
Ay.
Ay, ci man de.
Cey lii maa moom lii. Cey moo géej. Noonu.
Ñaa. Ñaa.
Sankara yaa moom lii nii ñu sàmm.
Ñaa.
Maa moom lii de.
Sàmm bii nii ak 15 000 dollars.
moo géej.
Li nga xamante ni moom moo di Dianéta
Mooy mall bu mag bi.
Ki mooy mall mag bi, ah.
Fi amul ay Foot Locker, ay Gucci fi ne, ay Gucci, ay 20,000 la ñuy spend.
Spend, ah.
Yeah.
Mais ñaa.
Mais nag respecté woo ma nag, toog naa ci aéroport bi une heure temps di la xaar, bu doon jaaxa jaaxa du xaar. Waaw, respecté ma nag, man booy, man doomu jaaxa laa.
Waaw, loolu dafa leer, loolu dafa leer. Waa xaalis bi nag Morgan.
Ban xaalis moo gën?
Ah.
Yow nga am jaaxa dugg rek, da ngaa faale ay moo gën. Moo gën ci pexe la ne, jaaxa ci métier la ne.
Waaw.
Jaaxa li mu yor moo ko moom.
Waaw.
Booy dañuy naxaate rek, ci ay naxante lañ ne. Da ngaa jàpp ci jaaxa mi.
Waaw.
Jaaxa li mu yor du xaalisu xale de. Yàlla na ko Yàlla suturaal nag.
Amiin yaa
Li mu yor moo ngi koy bokk ak ñun.
Loolu dafa leer.
Teguñu bët de, jaaxa bu ko nekkoon teguñu bët. Ousmane Jaaxa Doucouré.
Audition bi lan la?
Mbir tàng naa waay.
Ñaa ku mën, ñaa ku mën li ku mën.
Ku mën na nga def.
Are you ready for the total?
Yeah? Yeah, it's 6,160.
Ma xool, let me see. 6,000.
6,000.
6,000, presque 5 millions. 5 millions man la moo gën jëndal lii.
$10 yi.
Man la ko jëndal.
$10.
Let me see.
Mais dama ñëw.
6,000. Ok. Xaadim a ngi.
Yàlla.
Maanaam 4 millions et quelques.
Macha Allah.
Yes, we want separate bags.
Lii du jeex.
Maa moom bii, maa moom bii, maa moom bii. Moo gis
Sankara yaa moom bii, man maa moom bi gold bi.
Moo gis moom ko laal ndànk nii.
Waaw, moo gës.
Presque 5 millions lañ dépensé right now. Mais team bi yëpp ñor ay iPad yi la ñuy yor nag, team bi yëpp.
Waaw, team bi yëpp Apple la ñu Apple.
ñu diaspora. Coach ngi nii. Coach le milliardaire, il est devenu milliardaire maintenant, lay doxee loxo. Te naka dënnu la de, heure bu la fekkoon Sokone. Taxoon na xeex fii ak yow.
Pamba merci.
Ay.
Waaw, bi laa ci man de.
Cey lii maa moom lii. Cey moo géej. Noonu.
Ñaam ñaam.
Sankara yaa moom lii nii ñu sàmm.
Ñaam.
Maa moom lii de.
Sàmm bii nii ak 15 000 dollars.
moo géej.
Nga xamante ni moom moo di Dieng Tall
Mooy mall bu mag bi.
Ki mooy mall mag bi ah.
Fi amul ay Foot Locker, ay Gucci fi ne, ay Gucci, ay 20,000 la ñuy spend.
Ñu spend ah.
Yeah.
Mais ñaam.
Moo ngi nii de.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.